اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ci ndigalu Cheikh Mountakha Bassirou Mbacké, xalifa général des mourides, ci ndigalu Serigne Sidi Mbacké moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké, ci ndigalu Serigne Fallou Diop moom Serigne Souleymane Diop, waa daaray Cheikh Ahmadul Khadim ñoom mbégte gu yaatu lool di leen yëgal bésub alxuraan bu màgg bu ñuy amal, ñu jàpp ko le 10 juillet ci atum 2022 fii ci Touba Ndamaatu, jàkkaarloog police bi. Bés boobee nag nekk bés bu màgg lool, ndax bésub alxuraan ci la ndong yi taxaw ci kanamu waajur yi ak mbokki dëkkandoo yi, tari alxuraanu karim ji ci anam bu set sell. Waaye bés boobu nag daañu ca fàttaliku, ñaanal ci waajuram mu tedd wi di Sëriñ Moustapha Diop. Programme ba nag dina door bu 3 waxtu ci bëccëg jotee, maanaam 3 heures, ñu wéyal ko ba 19 heures. Bésub tari alxuraan bu màgg boobee ñu ngi ko dara jaale waa daara El Hadji Ibrahima Dia ci njiital Sëriñ Basiiru Saaxo ak Sëriñ Seexuna Mbàkke. Waaye nag di ci sàkk mbooleem taajur yëpp, am di jàmm yi, wóolëre yi ak dëkkandoo yi. Mbokk yi, bés baa ngi noonu, nekk bésu tari alxuraanu karim, waaye bésu fàttaliku ak ñaan, waa daara si Ahmadul Xadim di ko amal. Ñu jàpp ko le 10 juillet ci atum 2022 fii ci Touba Ndamaatu, jàkkaarloo police Kër Baay Laat bi. Di ci sàkku nag fépp fu mbokk mën a nekk mbaa am di jàmm, rawatina soppay alxuraan yi, ñitu daara yi, ñi bëgg alxuraan, wonañ ci ñëpp, bàyyiwuñu kenn.
كلا لا تطعه واسجد واقترب.